الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Ba Islam, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jaama, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ginnaaw ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala dina suñu ay bakkan si guddi si, si yërmande mu dul yore bakkan ngir ñu doon si jamono mu doon loo xamante ne ab la suñ kaw, yal nañ ko antan. Waaye mu am ñoo xamante ne buur bi subhanahu wa taala jël na seen ay bakkan si guddi si, yoo yore bakkan demu uyu ko barsax. Yàlla ñu ko si Yàlla buur bi subhanahu wa taala jégal leen te xaaral leen arjana. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ñëw si yéen seen programme yi ñu tuddee wa subhi idaa tanaffas. Ba tey ñu ànd ak yéen si li nga xamante ne mooy àtte yi nga xamante ne kii woor war na koo xam, ndax imma mu dimbale ko mu defar kooram, wala mu muccal ko ba du yàq kooram. Mbokk yi, ki nga xamante ne mooy Fatima Jamme muy laaj, mu ne ana ñi nga xamante ne, wala ñan ñooy ñi nga xamante ne mën nañoo wari si biir weeri koor? Ñi ñaan si weeri koor, waaye dina dagan si ñooñu dañu lekk bañ a woor. Ñan la? Mën na leen a joojale laaj am na solo lool. Ñi nga xamante ne mun nañoo wori si biir weeri koor ay kuréel lañ. Ku si njëkk mooy ki nga xamante ne moo feebar ba bu wooree loru si joojale koor. Ku si tegu mooy ki nga xamante ne ab tukkikat la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Mu ne képp koo xamante ne yaa ngi fekkee weeri koor, mot mukallaf, doon ab julit, doon koo xamante ne antan naa woor, mu ne na nga woor, woor war na la. Mu ne waaye képp koo xamante ne da nga feebar wala nga doon ab tukkikat, mu ne bu boobaa na nga bañ a woor, waaye dem jëmale yeneen fan ginnaaw weeri koor, nga fay fan yi nga xamante ne ñu la rawoon si biir weeri koor. Ñetteel bu si tegu mooy ki nga xamante ne mooy gis béréb wala dereti gisaan, mooy kuy gis deret, imma mu doon ku nekk si fóot wala koo xamante ne daa wasin, wasin bu bees. Jële ko si xadis yi nga xamante ne al Buxaari wa Muslim ñoo ko jële si xadis Aïcha radiallahu anha, mu ne: kaanat ixdaana taxiidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa nu'maru bi qadaai sawm wala nu'maru bi qadaai salaa. Mu ne kenn si ñun si jamono Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam da daan gis ab fóot. Mu ne si ginnaaw fóot jëla ñu digal ñu ñu fay li nga xamante ne mooy koor, waaye du ñu digal ñu fay li nga xamante ne mooy julli. Ñeenteel bi mooy ki nga xamante ne moo doon jigéen ju wéradi, jigéen ju ëmb wala muy nampal. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna Allaha wadaa ala almusaafiri nisfa salaati wa sawm wa an alxubla wal murdi. Jooju de xadis Ahmed ak Tirmidi wa Abu Dawud ak Nasaa'i ñoo ko solo. Mu ne waaye nag wa alayhimul qada, lu leen war mooy dañ war a fay ginnaaw ji nga xamante ne joojale weer Weeru koor jeex na. Ku si tegu mooy ki nga xamante ne moo lot ba mënta woor, imma mu doon ab magaay moo ko topp, wala mu doon ku feebar, feebar joo xamante ne yaakaaruñu wéram. Waaw, waaye ki nga xamante ne daa feebar, feebar joo xamante ne dina si wér, yaakaar na dina wér, boobaa moom day xaar ba wér rek. Bu xaaree ba wér, fay fan yi nga xamante ne ñoo ko raw, comme ni nga xamante ne noonu la ko buur bi subhanahu wa taala waxee: man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Boobaa day jëmale yeneen fan ba pare fay li nga xamante ne moo ko raw, mais ki nga xamante ne moo feebar. Waaye mu am koo xamante ne daa feebar te feebaram de amuñ yaakaar ne mu wér, comme ki nga xamante ne moo am feebar jabet, imma jabet wala lu mel noonu, feebar yoo xamante ne daal daa saxook moom lu wér mukk. Docteur yi wax ko ne ji feebar mënta wér, kooku bu boobaa lii di koor dakaa wàcc. Mu toxu sa leneen nag, mooy lan? Mooy fidya. Bu boobaa lu lay def. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam si hadis Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu ne ñi nga xamante ne mënuñoo woor, imma mu doon ab jigéen wala ab góor du màgget, kon nag duñ leen topp woor, waaye bu boobaa dañoo bëgg di lalal bés mu ne miskin. Waaye ki nga xamante ne mooy Ibnu Uthaymin rahimahullah, mu ne ki nga xamante ne moom lañ yaakaar ne feebaram du wér, si diggante si mu wér, mu ne bu boobaa ndax dañ ko war a laaj ne yow wér nga, da nga war a woor, waruloo lelal miskin? Mu ne déedéet, moom fekk bu mu feebaree lelal na ay miskin, te ñu yaakaar te ñu ngi amoon yaakaar ne jooju feebar du wér, waaye Yàlla subhanahu wa taala ji nga xam ne dara umb ko mu wéral ko, bu boobaa duñ ko topp naan ne dangay woor fan yu la raw. Kon nag joojale laaj jeex na. Yaa Fatima, ki nga xamante ne mooy Ousseynou Dieng di laaj lan mooy àttee xeddas ci weeri koor. Ñu ne lii di xeddas biir weeri koor dañ kaa sopp, doon loo xamante ne dina doon sunna nit ki yéexal lii di xedd, bu mu gaawtu lool pour xedd, waaye na si yéex. Ñu de ko si xadisi Zayd Ibnu Thabit radiallahu anhu, mu ne tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thumma qaama ila salaa, fa qultu kam kaana bayna al aadaani wa suxuur, qaala qadra 50 aaya. Zayd mu ne dañ xedda ak yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi dal di jóg dem julli ji. Waa ji laaj ko ndax diggante seen xedd ak lii di yëkkati julli nan la tolloo woon? Ne mu ngi tolloo woon ni 50 aaya, yi jànga 50 aaya. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma ajjalu lfitra wa axaru suxuur. Mu ne suma xeet du mës di deñ di nekk ci jaamu fekk dañun di gaawtu li nga xamante ne mooy ndogu. Kon jàng si ne ndogu dañ koy gaawtu, waaye il faut ñu xam ne waxtu bi dugg na. Waaye li nga xamante ne mooy xedde dañ koy yéex, dañ say yéex, duñ gaaw lool ne dañ gaaw a xedd.
Waaye it buñ tardé lool ba waxtu bi génn ñu naan dañuy xedd. Su dee bëggut a xedd, na jël ndox naan, ndaxte lii di xedd barke moo si ne. Kon mbokk yi, foofu la ñoo yem ak yéen seen programme mu ñu tuddee wa subhi iza tanaffas. Bu ñëwaatee continuer ak yéen bu dee seen suñ dund des na. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.